Ko nag ci projet de loi bi, ndax jàpp nañu fi mu toll nii Pastef pour depuis bi mu accéder au pouvoir ba tey mi ngi door a nekk ci benn position bu inconfortable ci moom. Buñ ko acculé dëgg-dëgg, Diomaye dana mujjee woote palais, gars yi dem dugg génn taxaw ci bunt yi: bon, nous avons rencontré le président, un homme ouvert, un homme de dialogue. Waxoo wax bii bi yëpp lenn kese la bokk, gars yi bokk leen tax di wax.
Mën nañu wax appel public à l'épargne wala ñu wax emprunt obligataire. Mooy projet bi nga xam te ne état bi daf ko lancé, soxla 150 milliards. Man mais wóor na ma ni dinañ am plus loo xamante ni population sénégalaise bi ñoo ci def seen xaalis. Ma bëggoon vraiment Awa dem bi ñu defee suñu live bu am solo bi ñu def dem ba pare, sénégalais yi bëri dañ ma jël suuf di ma laaj ban possibilité la ñuy def, naka lañ, fan la ñuy jaar ba mun a déposer seen xaalis, naka la ñuy def ba mun a déposer pour mun ci bokk, pour mun a lebal seen population sénégalaise, pour ba mun a lebal nguuru Sénégal seen xaalis. Bëri na ñu ma contacter. Ma bëggoon vraiment Awa soxna si expliquer leen procédure bi nga xam te ni foofu ngay jaar pour mën a déposer ak lan mooy emprunt obligataire ba pare li nguuru Sénégal soxla, lan mooy projet bi ak naka ngeen di def, procédure bi ngeen di jaar ba mun a déposer, ba mun a bokk ci projet programme boobu noonu. Donc Awa, loolu laa lay laaj: naka la sénégalais yi mën a def, lan mooy déjà emprunt obligataire, lan lay jariñ ak yan opportunité moom la sénégalais, lan la leen di indil boo ci dugalee sa xaalis, lan nga ci mën a am, comprendre nga, ba pare ak procédure fan ngay jaar ba mun a dugal sa xaalis, parce que bëri na ñoo xam te ni problème boobu la ñu am, bëgg nañ bokk, bëgg nañ participer, mais ban yoon la ñuy jaar? Ma bëggoon nga expliquer sénégalais ci mu ñu mën a comprendre.
Mousse, pour commencer damay répondre sa question bi, à savoir lan mooy emprunt obligataire. Dañ koy jël exemple ci état du Sénégal parce que moom moo nekk d'actualité. État du Sénégal bu soxlawee financer ay projets à hauteur de milliards par exemple, que ce soit dans l'infrastructure, dans l'éducation ou la santé, il faut mu dem trouver ay sources de financement su fekkente ne amu ko. Léegi am na possibilité dem ci marché boursier bi émettre lu ñuy woowee ay obligation wala bon du trésor. Léegi investisseur bi ñëw ak capitalam bu souscrire ci emprunt obligataire bi état du Sénégal lancé, dafa mel ni dafa abal état du Sénégal xaalis. En contrepartie, état du Sénégal daf koy rembourser ay intérêt ak capital bi mu dugaloon par échéancier. Si suñu cas bi ñu am nii, première tranche bi dañu ne remboursement in fine. Remboursement in fine mooy remboursement in fine la wax, maturité 3 ans. Remboursement in fine mooy bu ñu demee ba 3 ans yi jeex, si lañ koy rembourser ay seen ay si lañ leen di rembourser seen ay intérêt plus seen capital bu ñu souscriroon. Su fekkee deuxième tranche bi la par exemple, nee nañ la remboursement semestriel. Remboursement semestriel mooy chaque 6 mois dañ lay rembourser sa ay intérêt. Léegi bu ñu demee ba échéance bi jot, maanaam 5 ans yi, ñu rembourser, ñu delloo la sa capital bi nga souscriroon. Léegi bi ñu defee live bi démb, bëri na ñu dugg ci DM di ne dañoo intéressé wu, mais xamuñu nan la ñuy def. Ce qu'il faut savoir, c'est que dafa am ay kuréel yu ñuy woowee SGI. Léegi SGI yooyu ñoom ñooy servir d'intermédiaire entre investisseurs yi ak bourse yi. Su fekkente ne da nga bëgg souscrire ci emprunt obligataire bii nii état du Sénégal lancé, il faut nga dem gisi benn SGI. Soo leen demee ngeen ubbi foofu compte, soit dinañ la laaj un certain nombre de documents, peut-être dinañ la ak il faut nga am capital. Capital boobu moo lay permettre nga souscrire ci emprunt obligataire bi. Léegi dama leen di recommander Impaxis Securities. Impaxis Securities, maa ngi leen di bàyyil coordonnées yi, numéro de téléphone bi. Ñu ngi situé wu Fann Résidence, en face ministère de la Santé et de l'Action sociale. Am nañ tamit service client pour ñi nga xamante ne ñi ngi Europe. Am na ñu ma contacter di wax ni nekkuñu Sénégal mais dañoo intéressé wu. Am na numéro, am na adresse mail service client, ils sont très réactifs. Da ngeen di envoyer mail ci service client bi wala pour ngeen woote ci numéro de téléphone bii nii ma leen di dugalal. Dinañ leen accompagner, wax leen condition d'ouverture de compte yi, ba pare jël seen capital boobu souscrire leen ci emprunt obligataire boobu.
Mais marché boursier bi bari na ay produits financiers yu muy proposer, sauf que comme emprunt obligataire bii nii moom moo leen intéressé, dañ leen koy préciser, parce que su ngeen demee ubbi compte foofu, ñoom dañ leen di conseiller. Rôle SGI en fait nekkul ni da ngay dem wax ni lii laa bëgg rek ñu dugalal la sa xaalis foofu bàyyi ko. Non, non, dañ leen di accompagner pour seen capital bi ngeen souscrire muy jur di jur di jur. Yéen tamit da ngeen war a comprendre ni que capital bi nekkul ni da nga koy souscrire rek bàyyi ko foofu, ñoom dinañ jural xaalis bi. Déedéet. Il faut dañoo war a sentir sa présence, dañoo war a sentir sa présence tout le temps. Il faut ngay ñëw di renforcer sa portefeuille. Su jaree sax nga def virement permanent, ñoom à chaque fois bu ñu recevoir virement mois bi dinañ la ko placer, dinañ la placer xaalis boobu noonu. Mën nga def ay virement permanent wala saa yoo amee xaalis boo xamante ne peut-être nekk na doo côté, nga dem dugal ko pour renforcer sa portefeuille.
Muy benn parti, mooy ñi nga xam ni c'était des alliés de Pastef ci jamonoy opposition bi. Jamono ji ñu bari ci ñoom bëgg a bokk tax di wax. L'autre camp, culpabilité moo leen tax di wax, ndax yow bu ñu nee dañuy lever amnistie, dañuy dugal, dañuy adopté benn loi interprétative amnistie bi pour topp les criminels de sang, nga ne man ngay viser, kon yow yaay criminel bi. Yëkkatil lépp ñi doon toj nag. Kon ñiy wax ni ñoom teel nañu identifier ni du ñoom ñoo doon toj, ñoom ñoo doon rey, ñi doon toj waa Pastef la. Et c'est très dangereux. Et aveu la, te dañoo tontu luñ doon wax démb, ndax ñoom ñëpp démb dañ doon wax ni ñiy rey Pastef la ak ay alliés ak force occulte yu mu amal liaison, les frères musulmans, les rebelles du MFDC, ñoo ñooy rey, bëgg a xam bu Sénégalais toog leen seen kër yi. Tey nee na ñooñu reyuñu, ñi rey seen côté la, ndax biñ nee dañuy interpréter rek dañ ne ñun ngeen bëgg a jàpp, ah yéen nag yéen a doon toj, seeni militants ngeen bëgg protéger.
Ah, du ñun ñoo doon force spéciale xaw ma.
Waaw, léegi nag nee nañ du yéen a doon rey, léegi nee na ñoom ñoo doon rey, moo tax bi ngeen yëkkatee pour interpréter.
Mais force occulte yi Aïssata Tall Sall doon wax nag, dem bitim réew di ko fa wax.
Non, nee na ñoom la, ndax jamono jii nee nañ dañoo bëgg topp ñu doon rey, ñu ne ñoom lañ bëgg a jàpp. Muy benn. Beneen bi amaan na beneen paradoxe. Mars 2021 bi émeute yi amee, ñoom ñëpp a wër plateau yi na Sonko bu mu nax boppam, ñi génnoon di xeex génnaluñ ko, xiif ak interdiction wu Covid 19 moo leen taxoon génn di xeex. Waa tey nee na ñooñu doon xeex militant Pastef fii la. C'est-à-dire da ngay gis ni seen position fixe, dañuy changer de gauche à droite. Ne woon nañ ña toj ay sénégalais lañ, tey nee na ñooñu toj militant yi Pastef lañ. Donc au final da nga gis ne amuñu position.
Mais est-ce que nekkul l'interprétation de la loi Moo posé problème, parce que même les juristes yi nga xam ne aussi dañ ciy wax, dana la carrément loi bu am ambiguïté la ñuy interpréter, te ñi nga xam ne moo nekk cette loi d'amnistie amul benn ambiguïté.
Interprétation bi gêné wu leen. Xoolal Interprétation loi bi kañ nga ko commencé dégg? Xam nga yàggul. Pourtant d'accord uñu woon. C'est-à-dire du question d'interpréter oui ou non. Ils ne sont pas d'accord ci dara. Le pourquoi ils ne sont pas d'accord mooy bëgguñu ñu leeral li xew, ndax ils sont dañ cee am luñ ca taqee. Ñii dañoo exécuter, ñii dañoo santaane ñu exécuter, ñii seen responsabilité juridique en tant que ñuy occuper yenn station yi dafa engagé seen responsabilité. Interprétation bi kañ nga ko commencé dégg ñàpp? Dama lay laaj.
Non, man maay laaj.
Xam nga yàggut, non, dama lay renvoyer genre interprétation bi semaine yi nga ko dégg.
Amadou Ba moo ko kii.
Xam nga semaine yii la.
Porté, oui.
Mais avant lu amul, dañuy abolir loi d'amnistie bi, lu ñu waxoon, ils ne sont pas d'accord. Du problème d'interprétation lañ d'accord ak bañ a d'accord, ñoom dañoo d'accord tout court.
Raison pour laquelle est-ce que ku mel ni comme le professeur Amsatou Sow Sidibé wax pour ñu dem vers des dialogues, toog waxtaan, càmbar vraiment li nga xam ne moo nekk le contenu de cette loi wala sax cette loi interprétative bi nga yóbbu Assemblée nationale, est-ce que nekkul une bonne solution aussi?
Man je pense que Amsatou dafa xaw a fàtte moom luy rôle am. Rôle am du rôle bi mu bëgg jox boppam en fait. Toog waxtaanee lan?
Comment ça?
Non, d'abord je demande, toog waxtaanee lan? On discute de quoi?
Mbirum amnistie bi.
Mbirum
Bu fekkee moom la ñuy waxtaanee ba tey sur la table.
Amnistie bi, Moustapha Mbaye daf cee def benn explication bu leer keroog. Pastef dafa d'accord ci amnistie bi, am lu mu ci d'accord. Nguuru Macky Sall bi am majorité imposé ko moom lépp, Pastef d'accord. Pastef am majorité pare cee génne lim d'accord.
Te Aïssata Tall Sall leeral na ko.
Kese.
Nee na yooyu ci la bokk.
Muy crime de sang. Jeex na.
Tout ce qui est crime et
Donc Aïssata a donné raison à Pastef, mooy position bi ñu amoon ca début ba leen d'accordul rek moom lañ nekk di ci seet. Jeex na.
D'accord.
Dañ lay saaga ay ndey, mais loolu defu la dara. Yow yaa ngi fort mentalement ñëw toog fii di wax. Waxuma la nag état bu Sénégal. Déglu leen Buuba, lu mu fort fort, état bu Sénégal moo ko gën a fort. Te Buuba comme que waxuma la dara, mais ñun ñii rek, man ak Saloum ak ñeneen ñii live, li ñuy def moo gën a garaaw. Ku ñuy taf sa photo di la tàggee guddi ne kii dee na, di teg ay alxuraan te defu la dara dara dara. Kooku est-ce que benn influenceur mën na toog ci télé xas kooku, wax ko dara pour mën a déstabiliser état? Dafa mun nekk. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Nañu déglu Sidi Bara ba pare, après ñu continuer nañu.
Pacifiquement, manifester leen pacifiquement. Am ngeen mécontentement, kontaan leen ci gouvernement bi li muy def arrangé wu leen, mais vous êtes des opposants, génn leen ngeen opposé wu, génn leen ngeen opposé wu. Mais instant bi toll nii, xataraay bi ngeen di xataraay yëpp, ay Badara Gadiaga, ay mbaamu xàll yooyu nga xam ne que carrément amuñu xam-xam, fu ñu leen fekk humilier ci ay plateau, dañuy toog di fen nit ñi, dindi ko ci ay xam-xam. Xam nga, à la fin quoi, vous êtes ridicule, très sincèrement, da ngeen ridicule quoi, da ngeen ridicule. Pour ngeen opposé wu ñun, il faut ngeen ut des bagages intellectuels benn. Deuxièmement, ngeen yor nguur, ngeen yor koo xam ne sénégalais bu ngeen ne joxoñee nit ñu kii moom mooy chef de l'opposition, ñu mën leen a gëm. Mais ay mbaam xàll ngeen, amu leen ko ngeen opposé wul, parce que gouvernement bi ngeen opposé wul nii mi ngi liggéey. Ministres yi mënu leen a dal seen kaw. Yéen bi ma leen dalee di dégg ba tey, Sonko la ngeen di tudd. Pourquoi dal leen suñ kaw ministres yi? Ah, lu tax dal leen ci kaw ministres yi? Badara Gadiaga du fi doon chef de quartier, mbaam xàllale Sonkoy baayam di sa ndey di sa baay. Yow mii di wax, jiite sa baay, jiite sa ndey, jiite ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Kon kuy baay? Kon kay Sonkoy sa baay, mooy sa baay, mooy baay Badara Gadiaga, parce que day sax moo la jiite, jiite sa ndey, jiite sa baay, jiite koo yaakaar, koo yaakaar Sonko ko jiite. Kon yarul rek. Fii moom ku fi ñëw da nga fi fekk lu xeere dëgër këj. Fekk koor gi lañ nekk de, te bu koor gi jeexee nii di ngeen xam ne réew leen parewu leen. Barke alxuraanu karim, dañ doon yaru yarul nii rek parce que weeru koor bee tax. Bu ma wéree dina la jaaxal. Non, man sama sëriñ nee na ma fekk demuñ ba ne da ngaa dof rek, xamal na yegg ko. Te sëriñ Babacar Sy dafa wax ne buy nit ñi di jàngi wax jàngil tontu. Man damaa pare bu yàgg di leen xaar. Man waddoo ma sama làmmiñ de. Xam nga dañu ne boo waddoo sa làmmiñ boo noppee rafle. Man ma doo ba sama làmmiñ. Man li may wax dama koy teg ci lu clair et net, ba pare indil leen argument yu xeere yu dëgër këj. Yéen nag amu leen benn argument bu ngeen défendre seen leader. Ay xaj ngeen topp ci ginnaaw ay nit martaat këtti këtti rajax rajax yi. Mais loolu c'est révolu quoi. Politique classique boobu nga xam ne moom moo fi amoon depuis temps 60 jeex na fi. Princesse, ziar naa la bu baax. Moom Sonko xam na ko. Waaw, dara moo tax bi mu paree nii instant bi nii, ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen i ministre ñëpp jàpp nañ juutal ko ba mu génne wax ko nekk carrément ministre ay ñoom Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp juutal nañ ko. Waaw kay, après léegi fu mu mujjee pare seen ministre yi jox ko li nga xam ne mooy passeport diplomatique, làq ko, muur ko, mu génn dëkk bi. Ay doomu xaram ngeen yéen, amu leen lu ngeen opposé woo, pare wu leen pour opposé wu. Tegee na nekk nit, tegee na pare. Ndiaye Lo, ziar naa la, mbaa yaa ngi am jàmm baax na mu naa la. Pare wu leen pour opposé wu. Barki alxuraan bul Saliou Nino, non, bul miiteegu mbaay maa ngi ñoom dañuy mën a xataraayu. Man garaawul, maa ngi ñoom ñaam, maa ngi fii ak ñoom ba 18 heures heure ndogu. Yaa ngi am jàmm, j'espère. Reewoo reewlu woo, da ngeen di reewantalu. Man li bi gën a dee laa leen di def. Xaaral sama woon li bi gën a.
Dama ko non, dama ko déglu.
Waaw, d'accord, mais xam
Merci beaucoup.
Non, mais non.
Xool ngeen teer Badara day jël temps de parole am wax lu ko neex, mais bi Sidi Bara jógee pour ñëw wax ci moom rek daf ko arrêté. Dafa jël coup, nee na ko xaw ma chroniqueur nga xaw ma, mais su ma déggee ngay wax dama mel ne benn politicien laa dégg muy wax. Waa dëgg la, politicien la moom, te ñoom ñaar xamante nañ, mais déglu leen Sidi Bara rek.
Non, attaqué wu ma ko, damay ñëw ci argumentaire. Dama ko déglu, li tax li may wax dafa am.
Xam nga attaque bu amee réponse.
Non, der moom dafa non, li mu dóor kenn dóor ko. Te du fi sax musa am. Mais damay ñëw rek tuuti.
Mais oui.
Non, dama ni.
Sidi Bara, Sidi Bara tamit confrontation bi laay.
Confronté wu ma ak moom, dafa am lu mu.
Bàyyi ko mu wax.
Au régime bi nga
Bàyyi ko mu wax xalaatam.
Dama ko déglu, mu jël ay exemple. Maanaam bu ma ko dégloo, j'ai l'impression que ni ñii ils sont là depuis 50, defuñu fi dara. Tudd na sax Senghor pour dire nu mu doon def ci diplomatie sénégalaise. Tudd Abdou Diouf ci diplomatie sénégalaise.
Ndeysaan.
Tudd Abdoulaye Wade. Dem na ba ni Macky Sall même actuellement nii.
Tapote, jàpp leen ci rek.
Ñi mu lay wax ñëpp, ils ont fait minimum 12 ans au pouvoir. Ñi mu lay wax ñëpp nag, ils ont fait 12 ans au pouvoir yoo xamante ni les résultats ñi ngi koy gis. Président Macky Sall bi muy wax naan que ni fu mu nekk ma nga fay dem, mënul ñëw ci réew mi. Bi muy dem tàgguwul njabootam. Li ngay wax naan télé yi dañ leen di ñii dañuy.
Macky Sall moom la Badara Gadiaga di tagg naan ko fu nekk mu ngi fay dem ci réew mi, mu ngi fay dem ci àdduna bi, ñu koy invité fu nekk. Mais kaay ma wax la, loolu mooy Samba Alaar. Bu dee fépp ñu ngi lay invité te fi nga juddoo yaroo fa, ñu jàngal la, defal la lépp, invité wuñ la, ban njëriñ la am? Loolu mooy Samba Alaar, àll bee koy gërëm. Nit kay sa biir kër lañ lay sante di la gërëm, ñëpp tàcc ne bravo. Léegi buñ koy tàgg bitim réew wala feneen, ñun lu ci suñu yoon, fii lañ ko war a dagg taggee. Te DER bi ngeen doon dégg, am na ku ma bind léegi, soxna Wuri, gis naa mu bind ne DER naa fekk la. Abdoulaye Der, audio yi nga xamante ni xoolal ñu ma commencé di wax, dañ lay won ne la yaa ngi mer. Xoolal, gisoo ma suba teel gi tey, alhamdulilah, maa ngi belli, maa ngi ci jàmm, meru ma de. Dama ne Abdoulaye Der dafa ne kii daf doon wax mu dagg ko. Ab DER bi organisé émission bi ci boppam, audio yi nga xamante ni moo fute woon ci diggante Gabriel Kane ak Adji Sarr, moom ngeen doon dégg ñu ne ko moom ak Bamba Kassé ñoo doon dimbali Adji Sarr. Kuy jàppale jël alalam di ko may Adji Sarr bi jote woon ak Ousmane Sonko, kookoy bu toogee ci plateau du bëgg ñu dégg ñu wax ci loolu Ousmane Sonko ci lu rafet mukk ci àdduna du am. Dama ne Samba Alaar àll moo koy gërëm. Nit buñ nee baax na, da ngay def micro trottoir ci biir ay mbokkam. Macky Sall bu ko àdduna bi di invité, di ko wax toogal nii, defal nii, waxal nii, di ko invité ay diine ki lépp, dama ne Sénégal la war a njëkkee bay ci sa wewu tànk. Bu la àll bi di gërëm te sa biir kër kenn gërëmu la, ban njëriñ la am? Wax leen ko mu paas ñëw Sénégal, moom day yónnee instant bi ñu toll nii. Dégg ngeen ko, ñu continuer lii. Ku fi nekk di wax ay waxu naxa saxandang nag, préparel sa bopp, dégg nga.
Ñu tëj fii ci régime Macky Sall, régime Macky Sall Gadiaga, les xool les démocrates ñi yor parti, seen permanence dañ ko tëj. Le PASTEF dañ ko dissoudre. Biñ ko dissoudre, mayuñu sax leen, mayuñu leen sax temps ñu jël seen ay bagages. Man, j'ai été avec mon leader, ñu taxaw di wax dañoo yóbbu Aliou Sané. Bi ñu koy jël, bi ñu jugee ci moom, lacrymogène moom a dimbali. Yow nga dund ko, man ma dund ko. Nga taxaw ni oppression ci presse bi, man ma dund li ma dund ak le régime Macky Sall. Yow nga bëgg ma wax ci Macky Sall naan ma même ci temps presse dundul woon lii.
Wax dëgg Yàlla.
Dañ doon tëj télé, di jàpp journaliste yi, di tëj, di jàpp nit ñi, di leen rey. Rey lañ doon def la wax, rey. Ñii un an la ñu def. Dégg naa leen léegi nga di le premier ministre Ousmane Sonko génnul fenn, demul fenn. Effectivement génnul, demul, mais le Sénégal marche. Sénégal mi ngi dox, Sénégal ñi ngi fay salaire yi, Sénégal li ma la limal nii ñoom ñoo ko def. Beneen bi ci des, c'est Ousmane Sonko la légitimité bi nga bi mu am, yow moom nga ko nanguñu.
Wallahi.
Déglu Badara, su Ousmane Sonko def ni Diomaye.
Ousmane dafa joxoñ Jomaay ñu fal.
Sonko ñu fal.
Kii kan la? Ada Si, maa lay nuyu, maa lay ziar. Yéen ñi xataraayu ci suuf, xataraayu leen, dégg nga, bu baax a baax a baax a baax. Toog leen fii wa yàq seen journée, après ngeen saaga. Ci kanam tuuti la saaga yi commencé na, xam naa parce que waxaguma moo tax.
Boo xamante ni À l'extérieur, tu avais vu nos ambassades, benn doxatul woon ndax sa personne.
Lii léegi mu jeex.
Moom une légitimité populaire bu ma musul gis un homme politique am ko. Bokkuma ak moom parti, musuma toogandoo moom.
Mais man loolu laay wax fii.
Muy quelqu'un boo.
Mais su ma ko waxee fii, da ngeen may saaga ay ndey. Ma ne képp ku mës a gis leader politique bu mel ni Ousmane Sonko ci biir réew mi, ñëwal nga wax ma ko. Joli Sey, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar. Soo ko waxee ñu ne yow xam yow moom suñ la déggee Ousmane rek ngay wax, Ousmane rek ngay wax. Mais lan la? Damaa wax te Yàlla rek tax. Macky Sall bi muy génn réew mi tàgguwul sax njabootam. Fii ngeen toog aéroport ngeen dem di jooy. Faatu fa maa ngi koy fàttaliku. Fuuta Tampi di yuuxu naan ay waay Sall ngaaree ngay dem. Ku mel ni ci réew mi Ousmane Sonko, billahi su ngeen ma ko génnelee leader bu am
Mbooloo mu toll ni mu am dayo bi ko Yàlla may ci réew mi, su ngeen ma ko indilee fii ci live, ma bàyyi Ousmane Sonko. Man dama ko gisul ci Afrique, ci seul Ousmane Sonko laa ko gis. Loolu nag bu ko nit ñi di waxee du soxal, Yàlla moo ko def. Nañu continuer, nañu doxal. Gars yi nañu tàppate waaye te Yàlla rek tax. Maa ngi jégalu nag ci
Xamante ni Yàlla moo ko suturaal ba tey mu taxaw nekk premier ministre, mais liñ ko daj, liñ ko dóor, à part Ablaye Wade, et puis est-ce que sax jox nañ ko Ablaye Wade?
Merci.
Tey ce premier ministre là ñu nommé ko, ñu dem élection législative bi ñu ci demee léegi, ça fait 4 mois ñu am une majorité, ñuy soog am une majorité.
Ñanga kase ziar naa la.
Yow ngay dépeindre ce régime comme su fekkoon dañu toog 5 ans yoo xamante ni dara amu fi. Nga wax aussi sur le plan de la justice, foofu dégg naa léegi nii suma frère Moussa ma dégg ko mu lim Farba Ngom, lim Tahirou Sarr, lim, mais Moussa, xam nga ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi def fi 10 ans wala 5 ans, te ay ginaar la ñu sàcc wala ay joint lañ doon tox?
Ana sama mbokk yi fi nekkoon dañoo daw.
Yow tey nga yow ñooñu ngay lim naan ñi ngi ci kaso bi, mais ñooñu bu ñu nekkee mais ñooñu nekkee ci kaso bi parce que c'est des hommes d'affaires nee nga moo tax économie bi dafa nërmeelu, ñooñu ñu ngi ci kaso bi, mais vous pensez que ñooñu dañu nekk des hommes d'affaires rek ñu jëli leen teg leen ci kaso bi?
Moussa Diakhaté, xam ngeen kan mooy Moussa Diakhaté? Suñu Pape Diop, maire de Dakar, moo reculé jox Moussa Diakhaté.
Yow yaa ngi gis fii ñoo xamante ni dañuy wax yu garaaw. Gis nga.
Dagg nañ ko parce que li muy wax arrangé wu leen, il faut ñu dagg ko. Léegi ma foofu laay ñëwee nag, nañu tapoter live bi, ñu jàpp ci te Yàlla rek tax. Lii muy wax nii dama ko yàgg a wax ci live yi ba ñoom sax ñu mujj ne kii xanaa moom Ousmane Sonko rek la xam, ana Bassirou Diomaye Faye. Waxewuma pour loolu, déedéet, du pour dara, mais man loolu Yàlla daf ma cee dimbali. Mooy képp koo xam ne am nga dayo benn bi wala am nga yenn maxaama yi, dama la koy nangul parce que man mayewuma. Su ma doon mayee, man sama bopp laay njëkk a may balaa may jox kenn, ndax loolu olof yi leer naññ la. Balaa ngay laax di ko jaay, nga laax lekk ba suur ba pare, après nga jaay. Nooy demee laax ba cin bi fees, nga jaay ko ba mu jeex tàkk te lekkoo. Foofu la ñuy waxee. Kii ne Sidi Bara nee na ko kii ngay toog di dóor ci kawam 24 heures sur 24. Kii moom la sénégalais yi bëgg, moom la sénégalais yi jox 54%, mu retourné waat sénégalais yi jox ko 130 députés. Te wallahi dëgg la. Su ko nit di wax nag, yéen da ngeen di bàyyi li muy wax, ngeen ñëw ci leneen. Maa ngi ñëw léegi ci Jean Michel. Loolu du mbiru nit buy dox ci kaw suuf, te wax naa leen ko, waxati leen ko, seen combat bi ñàkk ngeen ko buy yàgg, te dinaa leen wax nan ngeen ko ñàkkee, te waxoon naa leen ko fi, waxaat ko fi. Opposition amul ci réew mi. Ñi bind commentaire yëpp maa ngi leen di nuyu te maa ngi leen di ziar. Amul ci réew mi. Su ngeen ma mënee génnal benn nit, benn nit bu mën a taxaw ñu ne suba la élection, tey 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 campagne jot, mu génn taxaw jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, amul ci réew mi. Xaj na mën na am nag ci kanam, ndax Yàlla mooy dogal, mais dama ne guddi yi ñu toll nii loolu amul ci réew mi. Léegi nag yéen seen xeex fan ngeen ko ñàkkee mooy bi ngeen demee ba yaakaar ci ay chroniqueur ci plateau télé. Te pourtant yàgg naa leen ko wax, yàgg naa leen ko wax, muy am lu leen di métti, seen xol yi di jeex, ngeen may saaga, ñii di tàgge. Mais billaahi démb damaa dugg ci seen live, damay lim tur ndax xañ na kooku fii Saka Robel naka waar, xaj na kooku jotewuñu dara ci benn live ci yéen, live ma Eva. Gis naa leen ngeen taf Thérèse Faye Diouf naan ko foo nekk génnal, ñu ngi dal ci kaw gouvernement bi, ñu ngi dal ci gouvernement Macky Sall bi fi nekkoon, ñu ngi yuuxu ci kaw gouvernement Macky Sall bi fi nekkoon. Maa ngi ñëw ci Jean Michel nag, mais lii may leen ma ko rek tuuti. Démb déglu naa leen yéen ci live ngeen ne yow Thérèse Faye génnal. Boobu ba léegi yow ak Jéegi Jóob da ngeen a noppi woon, yéen ñëpp a noppi. Ana Mansour Faye bi ñu laale ay intérêt ci la jóg. Yéen a ngi nii ñuy saaga président Macky Sall, di ko xas, di ko sosal lu nekk ci réew mi, te defal na leen lu nekk, lu tax génnu leen? Waxoon naa leen ko, wax bu kenn mite kenn, bàyyi leen leen fi rek, tapoter bañ a xool commentaire yi, bàyyi leen ma man ak ñoom, dimbali leen ma rek li laay war a suuli yi.
Ñàkk ngeen lépp lu ngeen amoon te da ngeen di gën a wàcc parce que da ngeen a dem ba léegi yaakaaratu leen dara ci seen àddina lu dul lan nañu fay ay nit pour ñu waxal ñu. Bu ngeen demee ba léegi ñii ñoo nekk seeni opposant, ñii ñoo leen di dimbali. Bassirou Fofana invité nañ ko, yéen da ngeen koy dugal ci seen groupe bi. Moom Bassirou Fofana, Ahmed Ndoye, Badara Gadiaga, Abdou Nguer, yéen ñooñu ngeen di topp léegi. Fu ñu leen invité ci télé yi, yéenay partagé live ñooñu, yéen a koy dugal ci seen groupe yi pour lan nañu dem ñu seetaan ñooñu. Léegi ginnaaw Yàlla na ma Yàlla jégal nag ci kàddu bi ci li may wax, ñooñu ngeen am yaakaar pour mën a daje ak gouvernement bi. Ana opposition bi? Ana ñi ngeen àndaloon ñu yor ay responsable lu ay ministre nekk ci réew mi? Démb tuuti ngeen jooy, maa leen di dégg ngeen naan Pape Malick Ndour kese moo fiy dem ci plateau yi ak Hamidou Kane xawma benn journaliste. Léegi ana seen responsable yi fi nekkoon? Bu leen saaga, bu leen xoolal, xam naa fu baax fi waxoon naa leen ko sànq ba léegi maa leen koy wax. Problème bi mooy mënu leen xeex. Man damaa xam nan la ñuy xeexee. Duma leen saaga de, mais li ma leen di wax moo raw dëgg yi ma leen di wax moo raw saaga. Moo tax après lan ngeen di def? Du ngeen am argument, lan ngeen di def? Saaga ndey. Chaque jour bu ngeen ñëwee ma yàq seen journée, après ngeen demaat. Bu leen kenn miite, bàyyi leen fii ñuy yuuxu di jooy. Man heure bu ngeen di mer rek maa ngi kontaan. Seen mer gi moo may alimenté. Dama ne seen am ñàkk ngeen seen lépp. Nit day dem toog waxtaan ak boppam kese ne man lii may dugg ci sama àddina. Non non, bàyyil mu sedd Yacine. Yacine jàpp ci rek, bàyyil mu sedd, dimbali ma rek, bul fay, bul def dara, toog leen rek, nañu toog rek ñu déglu. Bi man bu may dugg ci benn affaire fii ma nekk di liggéey, dafa am lu tax may liggéey. Merci beaucoup. Yow comme que yaa ngi fa woon, kon di nga yow di nga seede li may wax. Démb def ngeen live, ngeen ne yéen ana ngeen génn leen, ana ñi nga xamante ni ñoo doon ànd ak président Macky Sall, ñi fi nekkoon ay ministre, ñi fi nekkoon ay DG, ñoo ngi tuumaal président Macky Sall ci réew mi yëpp, kenn génnul défendre ko. Ngeen di dóor ci kaw Thérèse Faye Diouf xawma moom ci boppam borom live bi ne leen bu leen wax moom kese, ñi fi nekkoon yor ay poste bari nañ. Lan moo tax génnuñu? Parce que ndax lan? Seen fii day maas. Nit lu mu bëgg ci àddunaam te amul fii, takkul fiyam du dara. Moo tax léeg-léeg lan ngeen mën pour dem déglu benn, dinaa tudd ay tur, bugguma di leen tudd, ngeen déglu benn Badara Gadiaga wala loolu mooy mën a seddal seen xol, wala ngeen déglu benn Abdou Nguer, wala ngeen déglu benn Bassirou Fofana, wala Karim Gueye Xrum Xax, Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Léegi sax da ngeen ko cee boole. Léegi dama leen di laaj, man li may wax dëgg la, du xam-xam, mais xel mën na koo dégg. Su campagne jotee, Abdou Karim Gueye moo leen war a génnal dem taxaw ak sénégalais yi, ànd ak Badara Gadiaga, Abdou Karim Gueye, Abdou Nguer, Bassirou Fofana ñoo war a génn dem ci sénégalais yi ne leen bu leen votel Pastef. Abdou Karim Gueye bi nga xamante ni xaalis bu mu joxe caution sax pour mën a nekk député amu ko, dafa dem ci Serigne Mountakha Mbacké di ko yalwaan 15 millions. Wax dëgg ziar naa la. Cagnotte la ubbi, cagnotte mënul am 40 000 francs. Léegi Badara bi nga xamante ni da ngeen koy fay, nga xamante ni Médina rek la xam biir Ndakaaru, foofu du Sénégal. Dëgg billaahi lii may wax yéen lay dimbali, Yàlla xam na ko, du ay caaxaan. Léegi yéen loolu ngi yëpp ngeen di investir ci ay plateau télé pour ñu waxal leen. Su élection jotee ñooñu ñoo war a dem nekkal leen ci mbedd mi pour ñu voter leen. Kan mooy voter ñooñu? Parti, waxuma la parti de, mbooloo moo gis lu nekk dafay am ku nekk la mu yor. Ñu ne raison boo dem 46 départements yi ci réew mi am nga fa cellule de base bu dëgër. Billaay lii may wax yéen laay dimbali. Su ngeen amoon dégg sax di ngeen xam ne li ma leen wax dëgg la. Te pourtant fii ngeen di nekk di ma saaga, bu ngeen demaatee ci seen live yi même wax boobu ngeen di wax. Kon kay yéen man ci man ngeen di jëlee pour dem ci seen live yi. Ngeen jéggal ma nag. Li may wax fii nii moom ngeen di ma ne leen ana leen seen leader yi, ana seen leader yi.
Fi ñu jaar ak Macky Sall yëpp, mais xoolal Jean Michel Sène, booy bu ndaw dem toog ci plateau. Du ma dëgg la nag, cër bi dafa yaatu, ñu ngi ko koy jox, mais maa ko mag. Soo déggee ma naan booy bu ndaw, du tuutil ko, déedéet, mais xaj na waxin la pour mu yëkkati ko. Ma ne mu dem toog ci plateau di xoolal kàddu bu mu wax du ci jaaraat, question buñ ko laaj do xoolal, amul bind comme ni ngeen di def yéen, bind bind pour mën a répondre, déedéet, yorul bic, yorul fooy, day toog ñëpp di ko dégg, mu xoolal mu retourné waat question yi di ko tontu benn par benn, du ci daw. Léegi kan ngeen mën a taxawal mu jàkkaarloo ak kooku ci plateau? Du ngeen dem ngeen défendre seen idée yi. Waxuma ko de, journaliste yi ci réew mi ñoo ko wax. Ñu ne pour ñu inviter ñi nga xamante ni ñooy anciens ministres yi fi nekkoon ak DG yi, problème lay doon. Ñoom nee nañ dootu gis ngeen kàddu boobu noonu. Journaliste Sen TV moo ko wax. Mu ne waa APR Benno Bokk Yaakaar, génn leen ngeen défendre seen bopp, ñun duñ leen défendre. Pourtant loolu mooy dëgg. Nee na koo ci invité pour mu ñëw plateau, problème lay doon. Lii may wax da leen di naxari fii, mais bu ngeen demee ci seen live fi loolu ngeen di waxaat. Kon kenn bul 46 départements yi ci réew mi, 14 régions yi nekk ci réew mi, foo dem Pastef am na fa cellule, am na fa ku ko fa représenté. Loolu mooy maanaam balaa ngay góob, il faut nga ji, nga bay. Wax leen ma ban parti moo ko am ci réew mi, ban la amul. Du dëgg ngay wax, mais amul doomu indil benn argument bu dëgër boo xamante ni li may wax mën nga koo dindi. Amul. Yéen ci ay chroniqueur ngeen yaakaar pour mën a opposer Pastef, dafa mun nekk. Xadi Ngom, maa lay ziar, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup. Xoolal bu man lu leen neex wax leen, mais dama ne amul ci réew mi benn parti boo xamante ni am na ay canaux yu dëgër yi Pastef am ci réew mi, ba pare am leader bu mat leader. Foo dem ci biir réew mi am nañ fa ku leen fa représenté. Yéen amu leen loolu. Badara Gadiaga ngeen yaakaar, Badara Gadiaga ngeen yaakaar, Abdou Nguer, Ahmed Ndoye, Abdou Karim Gueye, Basir Fofana. Ñooñu xamuñu xaaju Sénégal, Ndakaaru lañ am, ay boy town lañ. Te kooku bu toogee ci pare lenn rek lay wax: réew mi doxul, réew mi doxul, réew mi doxul, réew mi doxul. Réew mi bu doxul, waa réew mi koy wax. Ña nekk ca Fongolimbi ci waa réew mi lañu bokk, ña dëkk Gosaas ci waa réew mi lañu bokk, waa Kaolack ci waa réew mi lañu bokk. Ñooñu gisuñu la, teguñu la bët. Bu campagne jotoon, kan moom moo leen di jiital ànd ak yéen dem ci kanam pour mën a taxaw ngeen wax, pour mu amal leen ñaari baat? Munut nekk. Benn base rek ngeen yaakaaroon, mooy ngaari maw ni bi fële ca Fuuta, te kooku moo ngi ci biir kaso bi, talatu leen, boppam la tal. Kon noppalu leen. Lii may wax yéen lay gën a arrangé sax, ñi ci ñeme dëgg te xam ne lii ñuy wax nii te Yàlla rek. May la ma deux. Waaw kañ, maa ngi jégalu bu baax. Dama ne loolu moo tax démb ma gis leen seen siisu bi, seen jooy yi. Waaw, ana responsable politique yi nga xamante ni ñoo nekk APR? Lan moo tax génnuñu boobu ba léegi? Ñu ngi saaga président Macky Sall, ah Thérèse Faye Diouf, keneen ak keneen ak keneen. Thérèse xaj na ba pare ngeen ci dégg naa ñu ne ñoom yéen Coura Macky moo wax ne Thérèse Faye Diouf dafa dem fi nga xamante ni mooy Pastef. Lan lañ koy doyee? Lan la ñuy doyee Thérèse Faye? Lan lañ koy doyee? Ñun xam ne am nañ ay Xadi Khadija Mahécor, duma lim sax jigéen ñëpp parce que boo limee di nga juum. Lan lañ koy doyee? Lan la ñuy apporter? Lan la ñuy indil? Lan lañ koy doyee? Wax dëgg Yàlla, toog leen ngeen dallu, ngeen noppalu. Kooku bopp ah duma kooku bu doon ñëw Pastef sax, booy ñooy njëkk a bañ. Luñ koy doyee? Koo xam ne yàq amul lu mu yàqul Ousmane Sonko, kooku lan lañ koy doyee? Xaj na kay yéen a ngi koy wax génnal wax wax, xaj na dafa amul lu mu wax. Wax nag, booy wax, balaa ngay wax da ngay am ay lu dëgër loo téye, loo mun a wax.
Am na droit nag def da li ngeen wax dëgg la, Macky Sall moo ko defal lépp, am na droit défendre leen. Mais ñun waa Pastef, lan la ñuy doyee Thérèse Faye Diouf ak seen xataraay yi? Waa il faut ñu dem ci plateau yi défendre ñu. Léegi man su ma toogee fii gis Jean Michel Sène toog ci télé di wax ci Pastef, Cheikh Bara Ndiaye toog ci télé di wax ci Pastef, wala ku mel ne Serigne Sidi Bara bii nga xamante ni tey Diomaye président la bokk, Mimi Touré lu mu bon bon moo ngi ci gouvernement bi di liggéey, am na droit yabal Sidi Bara ci plateau yi. Mais da ngay wax ne ah, ñii kat mérite la parce que ñoom ñoo ngi ci biir gouvernement bi. Moo ma jaaxal. Non, du su ñun ñoo ko soxlawul moo tax ngeen di yuuxu. Bëgg baa ma maa ngi lay ziar. Waa léegi lenn moo ci am, ma dimbalee leen ko pour ñu fàtt bunt boobu ñu dem ci Jean Michel Sène. Mooy ngeen jàpp ci Yàlla te ngeen xam ne seen kilifa yi ñoo leen mën a défendre parce que ñoom ñoo xam bilan wu Macky Sall, ñoom ñoo nekkoon ci biir gouvernement bi. Mais seen kilifa yi ñoom ñëpp ay nitu intérêt lañ. Ku ci sentir ne dañ laa war a convoquer rek nga génn wax, mais waxuñu ci neen. Ñoom ñëpp nag laa wax, ñiy dem ci plateau yi ñu ne yéen a ko wax ngeen ne ñaari nit la wala ñetti nit ñoo ciy dem ci plateau. Dégg naa sax même sortie bu mujj bi Jéegi Jóob def, ngeen ne Jéegi biñ ko fi njëkkee jàpp mu joxe 30 millions ba léegi la ne patt waxatul, mu xaar ba heure bii di génn. Te Farba Ngom ngi noonu biñ ko jàppee kenn génnul. Bu ñu génnee lan la ñuy def ak lan la ñuy wax? Bu ñu génnee lan la ñuy def ak lan la ñuy wax? Suñ leen waxee wax leen lan la ñuy wax. Amul. Kon noppalu leen. Xoolal démb Jean Michel, kuñ ci invité plateau bugg la boole benn booy Pastef nga ne da nga koo xeeb, mais kooku du xalewu kenn. Ñaanal leen ko, yal na ko Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, yàlla na ko Yàlla lafal cat ba li mu bëgg ci réew mi, ba fépp fu mu bëgg yóbbu courant ci biir réew mi, boo ko séenee amul benn dëkk buy nekk ci réew mi boo xamante ni amul courant. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke alxuraanu karim. Xale la, mais am na lu mu gëm, am na lu mu bëgg, am na xam-xam. Émission bi boo toogee di ko déglu sa xol bi dafay sedd, dangay xam ne kii am na ay argument. Aline Sow kan moo ko gën a yées, na ma Yàlla jéggal, kan moo ko gën a mën a dóor ci kaw Pastef? Aline Sow. Aline Sow kan moo ko mën a dóor ci kaw mais Aline Sow démb dafa jébbalu ci booy bi, daf ne ko même man bind naa pour mën a am ay information mais jotuma ci. Ne ko même man li ma doon wax dañ maa yóbbu ci erreur. Mu ne ko waaye bi ma gisee ñu ne benn poteau doon nañ ko facturer 1 600 000 nangam mille wala 1 700 000, benn poteau courant, benn poteau. Aline Sow mu ne man boobu laa pare ci affaire yi. Poteau boo xam ne 250 000 wala 260 000 francs la war a jar. Mais ñi est-ce que am nañ yërmande ci askan bi? 250 000 francs benn poteau bu war a jar juróom, ma wax ko ci olof yi leer, benn poteau bu war a jar 52,000 wala 54,000, nga ñëw yokkal ko sénégalais yi ci ndoddu sénégalais yi nga xam ne ñoo ko war a fay, nga def ko mu nekk 1 600 000. Lu ñu bind la, lu nekk ci ay këyit. Booy bi ñëw ne leen lii yëpp dañ koy dindi ba mu set wecc. Aline Sow mu ne man boobu laa ci pare. Ba pare mu ne booy bi pourquoi li nga expliqué fii bi problème bi commencé ñëwoo nga wax ko fii. Booy bi ne ko déet, man dama am ay kilifa te kilifa yooyu lu ñu ma wax def ko loolu laay def. Ñëw naa fii leeral, am na lu ma fi waxoon, mais bi dossier bi demee ci justice nag laa bàyyi. Mais ñii est-ce que ay nit lañ? Yéen léegi fan ngeen mën a toogatee sénégalais yi di leen dégg, ngeen wax ci kanamu sénégalais yi ba am ndam ci kanamu sénégalais yi? Mënul nekk.
Benn kàddu rek bu ñu leen ko waxee, comme li ma leen waxoon démb, yéen da ngeen a neex a xeexal. Ku toog di xeex di jooy injustice am na ci réew mi, injustice am na ci réew mi, bu ñu la waxee ne la Macky Sall tëjoon na fi télé, tëj fi rajo rek nga noppi. Looy waxati? Nit ñi ñoo ngi leen di tëj, nga ne Macky Sall tëj na 1800 personnes. Léegi lan ngay waxati? Yéen a gën a neex a xeexal ci àdduna parce que seen di bilan baaxul. Te man su may wax lu bon ci yéen laay wax. Yéen a gën a neex a xeexal. Yéen am na kàddu yu ñu leen di wax sax moo raw saaga ndey. Yéen da ngeen a neex a xeexal. Su ngeen di wax ci Pastef, lan ngeen di wax? Adji Sarr, Ousmane Sonko. Du ngeen indi benn argument. Ñun bu ñuy wax, li ñuy wax dafay leer nañ. Waxuma la ñëwaguma ci bakkan yi, ndax bakkan moo gën a fort, waaye yu ndaw yi rek, yu tuuti yi rek daf leen di blessé. Loolu da leen di naqari yéen te mënu leen ci dara. Seen ay député tey démb rek bu nangoo tey pexeem moo jubul, waaye wallaahi su pexeem juboon du nangu. Moo tax nit ki dëggu rek moo wóor. Nekkal ci dëgg. Ku la ciy bëgg na la ci bëgg, ku la ci mere na la ci mere. Mais ci résultat final bi foofu la ñu xamee yow bu baax li nga nekkoon dëgg la wala du dëgg. Lu waay di def ci sa dund gi na nga ànd ak dëgg. Bul xool luñ lay jox, bul xool looy dugal sa biir poos, déedéet. Waxal te Yàlla rek tax. Wax kenn du ci fay bor, kenn du ci lebale bor. Parce que boo ciy lebale wala nga ciy fay bor rek di nga wax lu dul dëgg. Kuy wax te Yàlla rek tax, dëgg rek lay wax. Yéen nag buggu leen ku dëgg, buggu leen kuy dëggal, buggu leen ku dëggu, déedéet. Mais nii ma gisee nii ngeen di doxalee nii, su ma doon yéen, lii xale bi jigéen bi wax démb ci panelam dama cee kontaan de. Ànduñu man ak moom de, xaw ma maa Eva la tudd, xaw ma ànduñu man ak moom. Seen naa fa mbay wëndeelu muy reetaan démb, mais li mu wax dëgg la de. Rythme bi ngeen jël nii, su ngeen ko wàccul, yéen ci ñenn rek ngeen yaakaar mooy ci ay chroniqueur pour mën a taxaw. Loolu doxul de. Dem leen ngeen defaru ji, dem leen ngeen ngembu ji. Ñi voté nekkuñu Dakaaru kese de, ñi voté ñoo ngi ci réew mi fépp fees fi del. Man nag lii laa mën, man lii mooy sama rôle, lii laay dox. Damay xëy suba teel jox leen ndékki, yàq seen affaire, ngeen saaga ndey ba kontaan, ngeen xëy ngeen nekk ci xol bu bon. Man loolu laay nekk, man loolu mooy sama rôle. Te chaque jour bu ngeen ñëwee jot seen toroxal, après ngeen dem. Man loolu laa ci jublu. Li leen naqari rek moo may neex. Dégg ngeen ko, lépp lu leen naqari rek neex na ma. Parce que man damay ànd ak ku baax, damay ànd ak ku jub, damay ànd ak ku bëgg réew mi. Mais koo xamante ni toog ci réew mi jaral na la nga rey nit, wallaay du dama ne ku faat bakkan, benn bakkan benn, te nga tey ko, mu ngi mel ne tukkal nga àddina ak li ci biiram. Man dinaa ànd ak kuy faat bakkan en tant que jullit. Su doon da ngay faat bakkan sax ci xare wala ci leneen, wa nga bëgg a jël ay bal di ko dóor ci kaw ay doomu aadama ngir lan? Ngir man naa fi toog ba ilaa yow mi diini, kooku ma dinaa la défendre. Jeex na. Gis nga mooy li ma la wax, gis nga lii mooy lii laa lay wax sànq, lii laa leen doon dimbalee. Keneen ñëw na di ko dëggal. Maa ngi wax mu ne ma léegi damay wooyi Badara Gadiaga. Yow waxoo ne maa ngi dem wooyi Macky Sall. Léegi ci kooku ngeen yaakaar pour mën a yéen, pour mën a ngeen mën a dund wala ngeen mën a ñëwaat. Seen milliards ñoo fay jeex, seen alal moo fay yàqoo. Di ngeen fay ay milliards yu dul jeex, jox ko xaalis bu dul jeex, jox ko oto, jox ko lépp, te li ngeen bëgg du ngeen ko am, parce que moom li muy wax eggul fenn fi. Noppalu leen. Moo loolu nag ci laay waxee patriotes yi ne leen Mention spéciale yéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen. Bilaay, histoire u Sénégal dinañ leen ci bind yéen ñëpp. Histoire u Sénégal dinañ leen ci bind yéen ñëpp, ñëpp nag. Mais il faut ñu ànd ak nag suñu xel. Xeex day ànd ak xel. Doole foo ko gis ci àdduna dafay ànd ak xel. Dama laa bëgg a laaj question. Ban question nga may laaj? Ka ma wax loolu sànka gisuma woon demande yi sax, aywa.
Ñu ñëwaat ak yow, enchaîner avec Mansour Faye bi nga xam ne mun nañ ne par rapport ak lépp rek loo xam ne ñeel na wàllum interdiction de voyage am yi nga xam ne mu ci kawam, la Cour suprême moom nag ordonné à ce que ñu lever cette interdiction, mais gis neen état bu Sénégal def li nga xam ne moo nekk recours en rétractation. J'y arrive, mon nom. Voilà.
Mu ne.
Recours en rétractation bi.
Voilà.
Ok, bon.
État bu Sénégal def pour Mansour, loolu lan lay wundu, loolu lan lañ si mën a jàngatee?
D'abord, xaw ma ndax véracité wu info bi dëgg la bu baax.
Ah, dëgg la kay.
Ah, am nga ci lu dëgër?
Voilà, c'est vrai.
Maanaam que ni état bi def na recours.
Voilà, c'est vrai.
Ok, donc d'après info yi ma njàpp wax ni recours bi lu dëgër la, danaa ci analyse. Ah déet, parce que aw ma ci woon lu leer kat.
Non, lu leer la.
Ah, lu leer la.
Non, c'est que Yow Cheikh Ousmane, man dinaa toog fi di joxe ay information.
Kon baax na. Ah déet, ah déet, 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 déet. Léegi damay ban nag suba ñu ne vaar nañ ma. Léegi man je pense que le problème, c'est au niveau de la justice.
Oui.
Justice bi ñoo am problème. Li xew ni entaché wu la gestion de l'exécutif, moo xam le président de la République, entaché wul la gestion du premier ministre, entaché wul gouvernement bi seen doxalin. Xam nga ñan la entaché seen fonctionnement? Ñoom waa justice. Ñoom ñoo am problème et je pense que ñoom suuru nit dañoo nekk ci benn pan bu historique ci histoire justice sénégalaise, ndax depuis nos indépendances ba fii, li ñu daan wax mooy la justice, elle n'est pas indépendante, l'exécutif dafay immiscé wu de trop ci fonctionnement. Ñu kaas ko ba y a eu des magistrats qui ont démissionné. Pour une première ñu am benn gouvernement boo xam ne pouvoir exécutif bi immiscé wul ci seen doxalin, taxul justice bi dox ni mu war a doxee. Kon dëgg dëgg la problème du exécutif bi daan immiscé, ñoom justice bi mooy le problème. Justice bi ci boppam moo am problème. Et loolu dafa dëggal tey la ma waxoon il y a 7 mois ci ginnaaw, xaw ma 8 mois, bi ma waxee ni le président Bassirou Diomaye Faye au plus grand jamais warul génn Conseil supérieur de la magistrature. Tey les faits m'ont donné raison. Bi ma koy wax kenn d'accord, tey doxalin bi war na ma raison.
Jox naa ko léegi sa gannaaw.
Tey les faits m'ont donné raison, ndax dama xamoon ne bis bu ko génnee sànni na pouvoir am ci mbedd bi. Yow génn goo, xoolal li am libertinage wala anarchie la, kenn xamut lan la. Donc le problème, c'est pas l'exécutif qui s'immisce, mais c'est les acteurs de la justice ñoo am problème. Ñoom it neen la nag, ñu ngi bëgg rater benn virage historique gu réconcilier l'appareil judiciaire ak les Sénégalais. Buñ ko ratee, seen problème la, du entaché dara ci bilan wu Diomaye, ndax dina ne Diomaye kat toogoon na leen may leen un an de répit di leen xool fi ñu jëm. Waaye man li ma gëm mooy le premier ministre va prendre ses responsabilités.
Le président de la République.
Mais justice aussi.
Xaaral ma ñëw, le premier va prendre ses responsabilités sous les directives du président de la République. Mooy xam nga lan.
Waaw.
Lii am nii lu nga xam ne kenn xamut lan la, du wëy.
Mais justice aussi, Cheikh Ousmane, si texte des lois et règlements lay tënk. Ñoom, est-ce que tey waruñoo dem notifier li nga xam ne moo nekk gars yi, pourquoi tamit ñu interdire leen li nga xam ne?
Waaw, moo tax man la ñoom ñoo am problème. Ñoom ñoo jël décision bi. Ñoom ñoo annulé waat décision bi. Problème bi ñoom la.
Ñoom ñan?
Les acteurs de la justice. Déglul bu baax. Lii du Diomaye, du Sonko, du gouvernement bi, justice. Ñoom ñoo am problème. Ñoom ñoo war a xool nu ñuy doxee, lu leer, lu transparent, loo xam ne Sénégalais yëpp danañ ne réew mi kat am na justice. Xam nga justice ñàpp équilibre, symbole bi. Balance la. Pour benn équilibre. Équilibre boobu ñu ngi koy bëgg raté. Léegi bu ñu ko ratee, xamul luy xew ah. Anarchie. Les Sénégalais vont se faire justice.
Loolu de boobaa ñoom jàmm.
Su boobaa la justice aura échoué. Léegi à qui la faute?
Aux acteurs de la justice. Diomaye ngi toog ci ruqam di leen setal. Et au moment venu, il va prendre ses responsabilités, moom ak le premier. Man lii laa gëm.
Merci beaucoup, cher Ousmane Touré. Ñu enchaîner vite fait, Clédor Ly moom ce sujet là. Le président Bassirou Diomaye Faye annule la concession minière des ciments du Sahel. Libération moo ko fësal si yéenekaayam. Mu ngi xamle na sax ciment du Sahel, le cadeau de l'après présidentielle. Mu nekk deux concessions yoo xam ne rek signé nañ ko 2 jours après l'élection et en violation des textes, Clédor.
Waaw.
Loo ci mën a fa
Waaw, une petite précision rek. C'est pas la concession qui est annulée, mais c'est son renouvellement qui est annulé. Parce que Macky, bañ ko gagné ba pare. Enfin, bañ ko gagné ba pare, ba mu jeexalee, gannaaw ba ñu falee président bu bees ba pare. Boobu fal nañu président bu bees. Ci la jël décret, ay décret sax, di liquider certaines affaires courantes. Bii da cee bokk, comme yeneen yeneen di décret yu mu jël. C'est-à-dire Macky Sall, on doit l'attraire devant la justice pour haute trahison, pour beaucoup de raisons, parce que lii, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Code minier dafa ne période de renouvellement sax 20 ans. Yow nga renouveler 25 ans, kooku déjà illégal. Nga renouveler te amatoo décret bu valable, loolu tam deuxième illégalité. Kon loolu da lay won rek ne les cimentiers, maanaam pas les cimentiers, Ciment du Sahel pour se cantonner là-bas, même seen concession bu minière bi bu jeexee mooy matière.